Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi àddu rek di sant suñu wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di ziar mbokku sénégalais yëpp nag, di ziar ñëpp, di wax ni tey sax mun nañu wax ni suñu résumé tey du gudd, ndax gis ngeen ko, seet si nañ ki nga xam ne moom mooy saltige Fatou Ngom, mais tey dañ ko fekk fii Lac Rose, xoolam neexul sax wax dëgg Yàlla, ndax lim doon àddu ci ay fan yu néew bu ngeen arriéré ci ginnaaw, bokkoon na ci li mu waxoon ndaw ñi. Yaakaar naa démb dëkk bi ñëpp woo nañ ko, àddina bi ñëpp xam nañ ne li maire Fatou Ngom waxoon am na, non seulement projet le 2 bi ak le 16 bi encore. Te yaakaar naa ni mag dina toog ci seen lu sori, ndaw jege ko du gis dara. Loolu mooy programme bi ñu war a waxtaanee ci gàttal. Moom mooy gis ngeen li xew actualité, mooy ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko la ñuy wax ni gis ngeen waroon na wuyu ji démb le 16 mars, mais le 16 mars bi am na lu ci xew lu bari. Feeñ na ci ndaw ñi, feeñ na ci gouvernement bi, feeñ na ci ki nga xam ne moom mooy parti opposition bi, muy Ousmane Sonko, ba ci fi nga xam ne moom mooy li xew Médina. Faat nañ fa benn xale, faat nañu benn nervi. Kon yaakaar naa jeunesse bi it jàpp nañ ñu bari pour tëj. Donc yaakaar naa kon lu maire saltige Fatou Ngom doon wax, gis ngeen ko. Mu doon na koo xam ne dañ ko seet si tey, non seulement pour mu dimbali sax sénégalais yi, pour waxtaan ak ndaw ñi, parce que it ndaw ñi am na kàddu yoo xam ni war nañ leen ko dénk ci loo xam ni musiba bi bu ñëwee ci seen kaw lay dal. Te Sénégal yaakaar naa ni am na loo xam ni xaju fi, wax dëgg fa Yàlla, am na loo xam ni baaxoo fi sax di fi am, ndax mag ñu baax ñaa ngi fi, Serigne Babacar Sy, maam El Hadj Malick, Cheikh Ahmad Bamba, sëñ Fallou, ay ponkol, ay wàllu ñoo fi tëdd, maam Limaamu Laay, seet naa Esa. Kon am na loo xam ni bu ko fi nit jéemee def, ci sa kaw la jëm. Donc nag programme boobu lañ bëgg a waxtaan ak mère Fatou Ngom, rawatina nag wax dëgg Yàlla moom saltige la ci wàllu programme mu góor ñi, pommade yi, wàllu góor ñi nga xam ne ñu ngi koy utiliser ci wàllu ngóor, jigéen ñi taxaw pour wàllu rab, ñi nga xam ne mënuñoo am doom. Moom macha Allah, Yàlla may na ko ci ay turandoo yu baree bari. Fan yu néew na ngeen ko xaar mbaboor mi ak Sen TV ak Alima Ndione. Wax dëgg Yàlla war na ci dellu si, waaye programme bi moo liñ leen ko wax rek, xolam neexul, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla dénk na ko xam-xam, mais dafa am loo xam ne da ko àddu woon ndaw ñi. Gis ngeen li xew, jàkkaarloog Ousmane Sonko, génne bal dóor ko ci tànk bi, kenn xamul ndax lan lañ ci jublu. Li nga xam ni dóor nañ ko pompe la, kenn xamul lan la, mu jubali hôpital. Procès ba sax jotul am, ñu pusaat ko tamit. Procès bi dugalaat nañ ko ci biir mars bi, pas mort, dugalaat nañ maire saltige Fatou Ngom procès bi ci biir le 13 mars, ci koor gi lay tombé. Lan lañ ci jublu? Donc il faut kon mag ñi wax tey, ñi war a wax nañu wax. Mu doon loo xam ne maire Fatou gisoon nga ko, moo waral tey ñu seet si la fii ci Allô Sénégal. Lan ngay nuyoog jaami Yàlla yi, ñu soog a ñëw ci li nga xam ni moom mooy xam-xam bi? Procès bi danañ ci waxtaan, danañ ci wax, mais dinañ ñëw ci xam-xam bi d'abord, ñu soog a ñëw ci li nga xam ne mooy procès bi.
Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq te di leen baal àq. Di ñaan Yàlla sunu Borom def ci réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaan gudd fan ak biir, yal na ko fekkee te tal ko. Lu waaye di yónnee lu ne mbaa nga di ko bëgg, yal na looy tal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw.
Ayca, baax na. Donc dana ñëw sax ci programme, bul yàkkamti, dina ñëw ci programme bi nga xam ni moom mooy actualité. Waaye nit ñi dañ ñuy sonal, clients yi dañ ñuy sonal par rapport ak ci wàllu rab. Clients yi dañ ñuy sonal, rab ni muy def sax góor, waxuma la ak jigéen, mais dañuy ñëw ci góor ñi ba pare. Donc góor ñi rab day delloo seen awra ba mu dellu, mais dañuy ñëw ci programme yi nga xam ne yaa ngi koy dugal, mooy image yooyu pour ñuy seetaan ñu bañ a yàkkam. Dina ñëw ci programme Ousmane Sonko bi ci procès, parce que looloo ko tax a génn. Gis ngeen kanam gi, xar kanam gi amul dara lu ko neex. Dina am it beneen kilifa gu mag goo xam ne dañ ci àddu, mais programme bi mooy ci li nga xam ne moom mooy pomaatu góor ñi. Mère Fatou mu ngi koy liggéey, mooy image yi ngeen di seetaan. D'abord ci la ñuy njëkk a ñëw, ndax nit ñi dañuy am soxla ba pare ñu soog a ñëw ci actualité. Pommade bi da nga koy diw sa awra, da koy yokk, day yokk hauteur bi, da koy guddal ba nga xam ne ñooñu, parce que rab day delloo seen awra. Beneen bi moom mooy ci li nga xam ne mooy poudre boo xam ne day yokk man niw, ba ci image yooyu ngeen di seen, poudre bi day yokk sa man niw ba pare day tax non seulement day raxas deret, day defar rein yi, mooy image yi ngeen di gis, ba pare dafay tax booy sëy di nga dem lu yàgg te doo jot sa bopp, macha Allah. Ba pare day faj prostate ak hémorroïde. Bi ci topp moom mooy raay mu sedd. Mère Fatou nga koy liggéey, mooy pommade boo xam ne da koy liggéey ci produit am, moo xam ci wàllu nerf sciatique, nga am problème mu ndigg wala bopp wala li nga xam ne moom mooy tànk, bu fekkee ni seytaane da cee raxasu, da koy xool. Waaye pommade bi mooy raay mu sedd, boo ko ci diwoo rek mu sedd. Ci topp moom mooy jigéen ñi. Jigéen ñi it wax dëgg Yàlla, bu fekkee da ngeen am problème mu ween wala problème mu fees, pommade yi mère baa ngi koy liggéey. Ci wàllu gàncax la, lépp produit naturel, amul benn effet secondaire. Soo ko ci diwee, macha Allah, di nga am forme bu baax te say ween dina dikk. Moom mooy li nga xam ne mooy wàllu pommade yi ak li nga xam ne moom mooy ci wàllu asthme. Garabu asthme bi it, xale boo xam ne nga am sa doom mu amee asthme wala yow nga amee ko mu tëë wér, soo jëlee biteel yi, macha Allah, dina lañ. Mais avant question actualité, jigéen ñi nga xam ni moom laay wax léegi, mère Fatou Ngom saltige, mooy ci wàllu rab, mais xëpp yi.
Avant ngay jël ëmb, parce que yaa ngi am résultat yu bëri fii ci Allô Sénégal, di ko am ci télévision yu mag yi, yaa ngi faj ñu bëri, macha Allah, Europe bi yaa ngi koy toj. Mais xëpp yi, jigéen ñi nga xam ne maanaam seen règle justul, lan la? Jigéen ñi nga xam ne seen règle justul ba pare it gis règle ba pare jël ko laxas ko dem sànni ko ci poubelle mbalit, lan lay def?
Voilà, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sama alaaji bu baax ba ci àjjana.
Alaaji.
Alaaji ma jooju si.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu sa njaboot Cheikh Fall ak xale yépp, maa ngi leen di ñëw di leen siyaar. Di leen wax ne man fàttewuma leen, toujours sama xolong foofu ci yéen. Waaye nag li nga xam ne mooy li nga xam ne moo aar jigéen ñi nga xam ne cey maam ba tey dañ ko daan tere. Jigéen bu ma saa gis sukk, da koy fóot ba mu set wécc, gas ba mu xóot suul, mbaa mu fóot ko ba mu set, mu lem ko ba mu jekk, yëkkati tànk lalam def ko ca. Su ko soxlaatee utiliser ko. Waaye lii xale yi def mooy indi musiba yu bari.
Ci lan?
Ndax gis sa fóot ba noppi, boolbati ko. Lii ñu xawal léegi di jël ay morceau di ko defar seen couche yooyu xaw ma. Defar ko ba noppi, ñuq ko, daa dem di ko sànni ci mbalit.
Jël ko ci coton sànni ko ci mbalit.
Rab bëgg rab lu bon rek la bëgg. Ci la la mën a yàqe. Ku la bañ mën na la cee yàq. Liggéeykat ak ñiy sacrifice yëpp mën nañu la cee yàq. Dee leen moytu loolu yéen jigéen ñi. Xale yu ndaw yi nga xam ne nag ñooy def saa yu ñuy fóotee, seexlu seen bopp ba bañ koo fóot. Bàyyi leen loolu. Day joxe lu ne nag. Rab moom la bëgg. Seytaane moom la bëgg. Kon nag nañu ciy seet njaxta. Boo ko gisatee ba pare, fóotal ba mu set wicc. Mbaa nga gas ko suul.
Nga gas suul.
Waaw.
Lu ngeen ciy bañ mooy maanaam mbalit dafa bëri jinne.
Waaw.
Te lu bari mun na la faa yàqalee, tere laa am doom.
Mu ngoog, boo Xanaa déggoo ñu naa diw daa ami mbër fereen.
te jigéen ñi léegi loolu la ñu jël.
Xale yi fële ci fën ngi dem ci mbalit di fi taxawaalu. Ci foofu la mbër fereen di nekk. Rab yu bon yëpp a ngi ci sën mbalit. Dañ ko daan tere bu njëkk, kenn mësuta ñi mee dem ci sën di foraatu. Waaye gis nga léegi li xew. Xale yi li xew moom, man neexuma dara.
D'accord.
Bàyyi leen li ngeen di def.
Ok, li xew maanaam mooy jur taxawaay yi. Parce que comme ni nga Yàlla dogal na yaa ngi faj ci wàllu jigéen ñi taxaw pour wàllu doom.
Waaw.
Maanaam li nga ci àddu mooy gis mbaax ba pare jël ko sànni ko ci poubelle mbalit, li muy jur moom mooy yéex a am doom. Moo waral léegi avant ñuy wax waxi planning sax, da bala ñuy ñëw ci planning yi, comme yàgg nga koo waxtaane, mooy indi taxawaay yu yàgg yi.
Picc da koy dagg di ko for Di ko tàgg.
parce que mbalit dafa am lu fay xew.
Morso regal, picc bu ko foree tàggee ko di ko tàgg. Day yàq jigéen. Doo am doom, dootoo am doom, mbaa dina taxaw taxaw yu yàgg, nga sonn fu ne nga daj fa, amoo doom. Ñu naa ki may faj la, déedéet, yow la. Ndax boo jëlee sa morso regal sànni, picc jël ko dagg ko di ko defam tàgg. Ku nekk dégg na tàgg. Moom la picc yi def.
D'accord.
Rab yi di ci fo.
Ok.
Jinne yeeg yëpp ci la ñu nekk.
Ok.
Bàyyi leen ko, dee leen ko gas di ko suul. Mbaa ngeen di ko fóot ba mu set wicc di ko denc.
D'accord, ok. Léegi tamit nga jël am jëkkër, am benn doom, def planning, wala nga dugg si jëkkër ba pare amagoo ci am jëkkër, amagoo doom ba pare na naa dem def planning, xaar tuuti far mu jural la musiba.
Mu ngoog, loolu de xale yi dañ koo xewal. Te li gën a bon a ngoog, xeetu yonente bi dañ ko war a yokk waaye waruñu koo wàññi.
Te yàgg nga cee wax.
Te Planning baaxut. Ku nekk dégg na ne saa yoo defee planning, say nen day seey. Mooy waral léeg-léeg nga toog boo amul jigéen juy def planning te àndoog mbiir buy metti. Saa yoo ko defee rek sa biir di metti. Lu ko waral? Seeyal nen yooya muy seeyal moo waral mettitu biir ba.
Wala jur ba pare dem defi planning.
Jur Nga Ah waaw, bu njëkk maam yi dañuy daan jur bay jur 10 doom ak nangam.
nit ki taxaw 10 at.
Léegi ko am benn doom rek taxaw naa damaa sonn, wala ñaari doom. Def Planning di nga dëgg, di nga bëgg a dindi planning ba bëgg mu deñ te doo ko man.
Dëgg la. D'accord.
Planning nee naa leen ba tàyyi. Bàyyi leen ko ndax day seeyale nen.
D'accord, léegi ñu ñëw ci ginnaaw planning bi, après faj mi, wàllu rab yi. Rab yi nag, comme li ngay wax rek, ba léegi nii sax ñu ñi di gëmuñu ko, ndax des fois nga dégg am kuy tooñ naan lu ñëw ñu jiiñ ko rab yi, te alors que dëgg la, rab yaa ngi yàq lu bari. Parce que non seulement day tax ngay mer booy sëy, di mer ak sa jëkkër te du la def dara.
Rab ak seytaane.
Soo ko gisee Ok.
Couple nekk ci biir kër duñu tuddante. Léeg-léeg nga nekk ak sa jabar, wala sa jëkkër nekk ak yow, nga toog ci wetam. Doo ko saf dara, du la saf. Loolu rab a koy def. Waaw, rab lu ne lay jaxase. Lii maye rab lépp de, lii joxe rab. Nañu koy moytu. Ku juddu nag ànd nga ak rab, waaye dafa am rab bu baax ak rab bu soxor.
Rab bu bon ak bu baax.
Waaw.
Ok, bu baax bi mooy bi lay protéger.
Waaw.
Mais bu bon bi mooy bu lay yàqal.
Bi lay yàqal.
D'accord, ok, léegi ci kaw yàq bi Ok.
Boo ëmbee mu yàqu. Soo nekk ak sa jëkkër mu yàq, diggante ndey ak doom di ciy dugg, diggante nit ak xarit di ciy dugg.
D'accord, mais dama bëgg a laaj benn question. Dañu ne léeg-léeg nga gis nit ki ëmb mu tuuru, ñu ne liggéey la, wala ñu ne am na ku ko def koo xam ne saa yu ëmbee da koy tuur. Yow nga ni lu ci bëri rab la. Ñaari façon yi, nan ngay xamee ne lii liggéey la wala rab la?
Ah, loolu kay dafa yomb a xam. Ku rab dëgg dëgg, Liggéey yomb naa xam, rab yomb naa xam. Waaye rab nag moo gën a bari ci loolu. Bu la rab duggee, mën ngaa ëmb ba yaakaar mu deñ. 2 weer, 3 weer. Am na ñoo xam ne dañuy ëmb ba 6 weer mu deñ. Ah, loolu ko waral.
Waaw, loolu dara dafa metti jo ëmb ba am yenn mois yi mu dañ. Loolu
mu deñ dafa metti. Ñu ne nañ ko yóbbu hôpital, kirtaas ko. Déedéet, kirtaas baaxut. Di ko xoos. Am na lu mu lay jural ëllëg.
D'accord.
Waaw.
Ok, xoos kirtaas yi, d'accord ci am na yeneen pexe yoo xam ne yow yaa ngi koy utee solution. Waaye nee nga nit mën na am ba dem ak moom ëmb sax taxul mu bàyyi la. Ëmb taxul mu bàyyi la. Mun nga dem ba am ba yenn weer yi mu yàq ko. Léegi ci kaw loolu, et léeg-léeg nga gis koo xam ni, comme ni nga koy waxee, rab dina ko jàpp ba nga xam ni mun na taxaw lu yàgg du mën a fexe ba jël ëmb. Maanaam dina téye nit 15 ans, 8 ans wala 10 ans, ëmb bi mënta fexe ba taxaw. Loolu tamit maanaam rab la wala liggéey la wala lan la? Est-ce que rab dina téye nit temps bu yàggee noonu?
Du liggéey de, rab la. Rab rek moo mën loolu. Ndax yow bindu kon mu dee jàngul. Bu doon ni koo bañ def ko lu bon mu am. Déedéet. Yal na fekk Yàlla nangu. Nit buy def mbaa muy yaakaar nay yaakaar Yàlla, yaakaar yonentem bu tedd ba. Tey def nag fogoru la fa maam yi daan bàyyi ñu ba ko fe. Bu njëkk nun daanaka léegi la rek, waaye nit da daan amatu dem ci wanag wasin. Dara du la ci jot. Waaye léegi li xew man xaw ma ko. Dee leen ci boole maam ya la xew bu njëkk moo xewoon moo daan aw ba tey.
La ilaha illallah.
Waaye nag damay dem docteur rek, dëgg la di nga ci dem ndax léegi moo xew léegi. Boo demul hôpital sax mën na laa indil ay difficulté. Waaye li ñu daan def démb ak bërki démb nañ bàyyi planique. Maam yi dañuy daan jur ba saatlu dara du leen jot.
D'accord, ok. Léegi ci biir à part planning bi, nee nga it jigéen boo gis, bépp jigéen boo gis muy sëy muy xëpp muy tuuru.
Rab.
Loola ëmb mënu faa am.
Rab la.
Waxu koo xam ni sax, waxuma la ndox mu oyof, mais tuuru bi rek sax moom tànk mi ngi am ëmb du mën a am.
Mu ngoog. Di gis dem ba yaakaar mu tuuru. Loolu rab a koy def. Ëmb defu ko, liggéey defu ko. Ak liggéey defu ko. Lenn defu ko lu dul rab. Diw dafa liggéey diw lu mu ëmb mu yàqu. Ah, man de xaw ma ko, waaye rab daal.
Waaw, yu bëri rek ñu ne dañ laa liggéey jaxase la kër ga, te alors que rab mooy def lu ni mel.
Waa ji ku xooy sut ñuul, ku ñuul ku guddut gàtt. Nit dafa gàtt, ku gàtt ki ci kër gi wala njool ma, ku guddul da ngay gàtt, ku xeesut da ngay ñuul.
Laa ilaaha
Waaw, léegi nag.
Te alors que rab mooy def loolu.
nit la Te rabay def loolu. Rab dina la tege ba tegalaak ndey ji nga jur, dina la tege sax sa sëriñ.
D'accord, ok.
Rab ku ne lay teg.
Léegi ci gàttal loolu rek ci soog a ñëw balaa ñu ñëw ci actualité. Léegi kii koo xam ne day tàmm di gént rek, léeg-léeg nga wax mu ne la: "Mère Fatou, man damay gént di sëy." Wala: "Mère Fatou, man daal saa yu ma géntee sëy su ma yeewoo gis mbaax." Wala: "Mère Fatou, man daal saa yu ma géntee su ma yeewoo damay joteeg sama jëkkër, ñun ñaar duñ nekk ci jàmm." Loolu mooy dafa mel ni loolu tamit bokk na ci li ngay faral di wax naan ay signe rab la.
Loolu rab la, raba ko man. Rabay jaxasew nit. Rab mooy jaxase nit ak jëkkëram. Rab mooy jaxase ndey ak doom. Léeg-léeg ñaar dëkk ci kër, couple, du ñu tuddante. Mbaa ñu meroo, te ku ci génn mbaa sa moroom génn ngay bëgg a dee.
Ngay bëgg a dee.
Waaw, te bu ñëwee dootoo ko bëgg a gis ak bët. Loolu rab a ko.
Mais gént yooyu tamit de rab la ngeen nga, parce que am ñoo xam nee nañ gént yooyu noonu dañuy wax rek gént reer ba suur wala nangam. Te am na te alors que gént nga ànd ak moom ci lu nu mel.
Waaw, gént du rek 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 du gént, ndax gaa yu baax yëpp sax ci gént lañu gindi koo ñaare. Gént lu am la, waaye géntit rab a koy def, léeg-léeg rab la ko def. Di nga gént tëdd fii ba xaaju guddi nga dem mel ni dangaa dem ci dëkk bu sori, wala nga ne ci biirub àll. Loolu yëpp mbirum rab la.
D'accord, ok, mbirum rab la. Ni ngeen ko xaar Sen TV ci lu yàggul dara ginnaaw Allô Sénégal. Ci documentaire boo xam ne Allô Sénégal def na ko. Waaye léegi nag bu weesoo loolu yëpp nga xam ni am na. Bala ngay ñëw ci ku góor ki, parce que wax nga ni yaa ngi joxe ay pommades yoo xam ne day indi wàllu ngóora, day yokk awra yi, macha Allah, yaa ngi ci am résultat yu baree bari. Dégg nga, mais ci kaw loolu ci wàllu faj mi jigéen bi. Léegi nee nga la nga daan wax ba tey yaa nga ca. Maanaam la sa maam bàyyi woon yow ba léegi jugee goo ci. Te bëri nga ci ay turandoo, maanaam muy lan?
Ci lu wér. La maam daan def démb ak bërki démb, ba tey ci loolu laa nekk.
Mooy lan?
Du ma ko yokk, du ma ko wàññi. Ndax nit rab dina ko teree am doom. Di nga sëy ba noppi mu ne tuuru ci saw yaram, lu ko waral rab a koy def. Ne la doo fi amee doom.
D'accord, mais Waaw.
La ko sama maam daan faje. Bu jëkk. Boo xam man sama maam mu góor ak mu jigéen yépp dañuy daan faj. Bu la Yàlla sunu boroom dimbalee nag, nga ñëw ci man ne ko sama maam faje, noonu laa ko daan faje. Mooy booba sama maam 2 dërëm lay feete. Léget ak sunguf la ko daan faje. 30 dërëm.
Ca booba jamono.
Booba aw ca booba jamono. 30 dërëm mooy 30,000. Aw nag la daan jar. Léegi nag jaratul sax 30,000.
La mu ko daan faje nag, man duma ko weesu. Xam naa duma seete 2 dërëm. Moo jur 2000 yi may seete ak junni. Léegi dama bëgg ngeen xam ne nun doomi Sénégal la, doomi nit ngeen, danoo ànd ak ñoo xam ne du ñu leen gis te ñu nga nuy gis dinu topp muy rab. Bu leen xeeb rab de. Wallaay lu yàqu rab a ko yàq.
D'accord, mais ñi ngay faj, Yàlla dogal na ni képp koo ciy faj, ginnaaw sarax yi nga xam ni yaa ngi koy laaj, dinañ moom la ñuy tëjee sax ginnaaw actualité bi ñu war a waxtaan nii, da nga koy faj ba pare, saa yu amee doom soog laa fay. Nga ni loolu la sa maam la daan def.
Sa maam noonu la ko daan defee. Sa maam bu la masaa di faj, du la laaj dara, waaye dina la génne looy sarax. Bu sarax yooyu génnee, bala nga koo fay dangaa teg sa doom ci lal. Tànk yooyu ba tey ci laa nekk.
D'accord, tànk yooyu. Léegi nga gis koo xam ni est-ce que mës naa jaar ci yow, mu ñëw ci yow lu yàgg nga di ko faj mu të am doom?
Waaw.
Wala mu ñëw nga ne ko yow de mënoo am doom.
Waaw, loolu day am. Bu ma la gisee te mënuma laa faj, boo ñëwee mën a mënuma laa faj, waaye tànk yaa ngi gis fóot nag, mun dina am ci yow yaakaar, waaye ne nag di nga tollu aas yoo xam ne nag doom day wees ci yow.
Mais koo xam ne mi ngi gis faute normal te mënta am doom nag, léeg-léeg nga gis ko koo xam ne day gis faute normal mais mënta fexe ba am doom, mu faju lu yàgg mënta am doom, dafa mel ni kooku rab wee soxor wala ay mbiram moo demee ni ni mel.
Loolu it yaar mën na cee ne. Jàngoro ju ko tee mën a am doom am na. Am na amul nag jàngoro ju ñu mënta faj. Jàngoro ji lay jàpp ba mënoo am doom. Am na ñoo xam ne du ñu gis fóot, mësuñoo gis fóot, bu ñu xëyee tàllal seen loxo nga xam ne raba bon.
Laa ilaaha.
Dañuy xëyee tàngal tàllal seen loxo rek xool mu xonq cooy ak deret. Boobaa doo julli, doo laal dara lu ñuy jullee. Loolu day am. Mbaa nga yeewu suba teel gis ko ci sa loxo, gis ko ci sa baaraam, sa xol du neex, raba la feeñu mu téye sa regal. Na mu téye regal ni lay téye doom. Waaye su la Yàlla dimbalee nag nga jaar ci man mii nga xam ne ah mënuma dara de, Yàlla moo man.
Defub sëñ Babacar.
Waaye la ko sama maam daan defee démb ak bërki démb, ku ci ñëw foofa laa ko jaaraleeg yow. Du ma ne kenn nag doo ma fay, dama ne su ma la seetalee wax la say sarax, nga génne say sarax, laaju ma la dërëm, ñëwal di jël samay garab ba Yàlla defal la li nga bëgg. Bu boobaa nag danga may fay.
D'accord, ba waxuma sax bitim réew, waaye Lac Rose bi ñu la fekk rek, macha Allah, bëri nga ci ay turandoo.
Turandoo, waaw, carrément.
Donc cabinet yi mi ngi Parcelles Assainies nag, foofu la cabinet bi nekk. Waaye fii cosaanam la, fi ñu ko fekk tey.
Fii laay liggéey.
D'accord, léegi bala ñuy ñëw ci question actualité. Comme niñ ko waxee, dañ laa mës a dégg nga ni rab dina téye góor ba ndoxam di oyof.
Waaw, day woyofal ndox, mbaa nga ànd ak sa jabar mu këpp ko ne ko doom du fi amee. Loolu yëpp rab la koy def. Dina téye ngóor ak góor, dem ba nga xam ne nekk nga ci état, dem bay bëgg a tiim sa jabar mu ne yoxoos delluwaat. Lu ko def rab.
D'accord.
Nit jigéen di fiiree jëkkëram noonu la rabit di fiiree jabaram ni lay fiiree jëkkëram.
Am na yoo xam ne dañuy dégg nga naan seen xol day tàng rek, dañuy mer rek.
Loolu rab a koy def.
Kenn du la dara, ngay jig saay di mer rek.
Rab da ngay xëy di dikkale
ak couple yu xuloo par guddi lool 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 lool, duñ ne ci jàmm.
War a am jàmm ñu ñuy noonoo, lu ko def rab, rab a koy def, leneen mënu ko lu dul rab. Du koo liggéey jàpp ko.
Mais xam nga yaa ngi wax rab rab, léeg nga dégg am ku ne la waa mais ñii ñoom lu ñu wax rek ñu ne rab, te alors que yow yi ngay wax nii ay siiñu rab la. Rab
Ah, man de li ma wax dama koo gis démb ak bërki démb, daan gis sama maam daan ko faj, te la ma ko daan faje te la génnu ma ci, yokku ma ko, wàññiku ma.
D'accord. Am na nag lu fi xew ginnaaw li nga xam ni moom mooy xam-xam bi li ne ci yow bari na. Bari na loolu ñu mu faj. Ñi ko soxla, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Yow mi soxla pommade yeeg wàllu ngóora yi, raay mu sedd beeg pour wàllu jigéen ñi, yooyu yëpp mi ngi ci, macha Allah, ak taxawaayu doom yi muy seet, macha Allah, Yàlla may na ko lool ci xam-xam. Mais nag li la tax a jóg sax mooy actualité. Gis nga li fi xew, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci war a àddu ak Pamor, waaye ki nga xam ne moom mooy saltige Fatou Ngom, gis nga li fi xew démb.
Li fi xew démb moo tax a mer ba génn. Sama xol dafa jeex. Te it lu ma waxoon démb la woon, barki démb, démb la woon. Noonu naa leen ren jii nañu moytu. Dee dina bari te ci xale yi lay ëppee. Te li nga xam ne moo xew fii démb, lu metti ñëpp la. Ndax kenn ku ne dangaa jur doom. Te doom dafa neex ci xol. Nga jikki-jikki ba yàgg mu xëy woon la ginnaaw dem. Nga ne kaay xeexal ma. Wala nga génn. Xale yi laa jëkk a wax sax loolu, ci ñoom laay dem. Ndax xale yi duñu bàyyi li ñuy def. Te Macky, yow laay jëkk a wax, yow mi nga xam ne yaay bàyyi ñëpp, yilif ñëpp nag moom réew mi. Kon su ma sañoon nga dolli yërmande. Dolli yërmande ñi nga xam ne ñoo nekk position. Te wëlbatikuwaat.
Opposition bi.
Di wëlbatikuwaat nag bëgg a xeex ak yow. Ana xeex ba? Loolu du xeex, nguur Yàllaa ko yore. Bu Yàlla nee doo fi jóge, mbindeef mënta wax mbaa nga xeex mbaa nga def loo mënti def ba jóge fi te Yàlla jeexal ko. Bés bu ko Yàlla jeexalee, mënoo def dara mbaa nga wax ko lu la fi dëj.
Yàlla moo yore nguur, moo koy joxe. Nanu gëm Yàlla, gëm leen Yàlla. Muy yow di Sonko. Ñun ñëpp nañ gëm Yàlla. Ndax Yàllaa fi ne de. Dara newu fi nag lu dul Yàlla.
D'accord, ok.
Loo boolewut ak Yàlla, Yàlla toog di la xool, di la seetaan.
Mais sànq dañ la wax ne la avant nga ñëw ci Sonko, da nga ne da ngay njëkkee ci ndaw ñi.
Waaw.
Ndaw ñi, am na loo fi waxoon ay jamono ci fan yu yàggul dara. Nga ni nañu moytu ndaw ñu bëri, buñ deful nang dinañ sànku ci lii.
Voilà.
Démb gis nañ xale bi ñu rey Medina. Nervi bi tamit bi ñu rey ca Medina mairie ba.
Waaw.
Gis nga it xale yi ni ñu doon xeex ak policiers yi. Te am nga ay doom, am nañu ay sët, am nañu ay frères yu nekk bitim réew, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon réew mi day tàkk.
Day tàkk.
Te am mag ñu baax ñi wax, yaa ngi koy wax léegi ci suuf avant enregistré, nga ne fii dafa am ay mag ñu baax ñu fi tëdd. Est-ce que lii jekk na ci gis-gis ci réew mi? Ndax kenn ku ci nekk da ngay xëcc pour jëmale sa boor. Est-ce que lii rafet na par rapport ak ndaw ñi ñu war a moytu?
Ndaw yi dañoo war a noytu te yaru te dal. Dal mooy indi lépp. Boo lu la teey mayut, rajax rajax ak tël tël ak xeex ak reyante du ko maye. Nan leen dal. Xale yi nañu dal te réglé. Gis nga lii xew démb.
Neexul.
Du dara lut xale yi, ñëpp la nag. Dafa metti ñëpp. Man de metti maa tax soo ba tey damaa lalu. Damaa lalu jooy ba bëgg a dee. ndax dafa metti.
Te waxoon nga ko Parce que gis nga lii ñëw.
Te lii dama koo xam. Ndox ca géej ga ba ndox mi ba loolu amee ci géej gi, wax naa leen ko amaa loolu. Ba musiba am ci géej gi.
Far lii xewaat nii tey.
Ba tey lii xewaat mën nga koy wax. Accident yi bari na, lépp bari na. Waaye nag nañ leen di sàkk sarax. Tey moytu xale yi. Maa ngi leen seen maama ngi génn di waxateeg yéen. Yaru, dal, teey.
Yaru, dal gi ak tey gi yaa ngi ko tënk ci 10 weer moo ci des.
10 weer a des ci
Buñ ca yeggee lu war a xew Yàlla dina ko sotti incha Allah.
Lépp loo xam ne Yàlla sunu borom nar na ko ci nit. Ku ne xam na ne am day am. Waaye tey gii nga defante nangam ndax ma am nangam. Loolu mënta ne.
Fot fot lijjantiwul dara.
Fot fot yi lijjantiwul dara. Jaax xeex ak xuloo lijjantiwul dara. Nanu teey, nañu dal. Ki nga xam ne mooy jiitu leen na yërmande, na tegal dawal yërmande. Te xam ne lu mu yàgg-yàgg dinañu fekk ñun ñëpp ci bàmmeel.
La ilaha illallah.
Ñëppay dem bàmmeel nag. Amul kii, amul kaa, buur baag baadoola ba yëpp ñoo yem, ñëppay dem ci kanam Yàlla. Kon nag nanu dal tey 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 yërmante yërmante.
D'accord, léegi convoqué nañu Ousmane Sonko. Li indi tey geeg dal gi ngay wax ni convoqué nañu Ousmane Sonko.
Ci guerre gi.
Convoqué bi ñu ko convoqué moo waral xale yi génn ba guerre bi am. Guerre lañ koy tuddee parce que li xew démb guerre la, ñii di taali Auchan, ñii di yàq, te suñu alal la ñuy yàq. Lu ma mën a wax, waxuma sax Auchan. Mais am na yoo xam ne suñu alal la. Donc tey convoqué nañ ko, fii ngay aw, doo fi aw, wàccal oto bi nangam, ba lii am bañ sax tiire nañ fa sax bal, xaw ma lu ñu koy tuddee, xaw ma lu ñu xam lu ñu ko mën a tuddee, kenn xamul lacrymogène, xam lu mënu doon, ba mu dal ci tànk Ousmane Sonko. Tey ab tawat am ci. Fii ñuy wax ak yow, jàpp nañ ñu yoonu hôpital am na ci diggante démb, xamuñu nag tey. Mais lan nga mën a àddu ci loolu? Parce que tey dafa mel ni si ñi nga doon wax it ba léegi mi ngi am kan nañu moytu balaa leneen di xew ëllëg, parce que ay du yem ci bopp borom.
Ay du yem ci bopp borom. Te ñépp dañoo bëgg. Am na ñoo xam ne ku sa gémmiñ di xonq cooy ak deret, doo wax jàmm. Loolu boo déggee max la ko léeb la. Xam nga lu waral loolu? Ña nga xam ne ñoo ne ci àll bi tey reyante ba nekk foofu, ñu seen ab réew di tàkk. Bu ñu sañoon fii Sénégal du am jàmm. Te Sénégal am jàmm mooy jàmmi ñëpp nag. Sunu doom yaa ngi bitim réew, sunu doom yaa ngi ci Sénégal. Nii xale yi def xeex guddi, xeex bëccëg, di reyante, jaaduwut. Te Macky, loolu yëpp nag yaay kilifa. Boo noon du am rek du am. Waaye nag wax dëgg Yàlla.
Su ne woon du am, du am, ñu dem ci élection yi ci jàmm ak salaam.
Ñu dem ci élection yi jàmm ak salaam. Egg seegut, 10 weer a ci des. Waa bu ngeen defee nii loolu yegg seegut, musiba du am. Nan leen ñaan jàmm tey def jàmm tey yërmande. Te dal nag Ousmane Sonko, yow. Li ma lay wax mooy waxtaan ak say njaboot. Waxtaan ak xale yi. Ñu dal.
Li Yàlla
Waxtaan ak xale yi ñu jël. Gis nga, bu Yàlla ne da ngay falu, kenn mënta tee nga falu. Su Yàlla ne jotagut it, bu jotut doo mën a fexe ba jot ci. Nanu ñaan Yàlla lépp loo ci soxla te di ko ci am, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci jàmm ak salaam, te muy sa njiglaay di njiglaay ñëpp. Waaye nag li nga bëgg la sa morom bëgg, keneen bëgg, kenn ku ne day xëcc ci boppam. Léegi dal ak teey mooy may lépp.
D'accord.
Waaye xeex ak xuloo mënta may dara.
D'accord, mais est-ce que jàpp nañu Ousmane Sonko dafa xeex xuloo? Parce que convocation la war a wuy ji bala ngay tàggoo.
Waaw.
Mais convocation bi ñu ko convoqué diggante moom Mame Mbaye Niang, waxatuma Ousmane Sonko Adji Sarr, loolu tuddatuñ ko. Lii dafa am beneen dossier bu ci xew, mooy moom ak Mame Mbaye Niang. Mais convocation boobu am ci wàllu Prodac, mooy coow loolu nga xam dañ ne Ousmane Mame Mbaye Niang dafa sàcc wala sàccul. Léegi nag ci loolu moom moo indi lii. Est-ce que nekkul dañ ko bëgg a xañ pour mu nekk candidat, wala da nga ne lépp nañ ko bàyyi ci Yàlla?
Yàlla de moo yore lépp. Waaye bu ñu ko doon jéem a xañ te Yàlla sunu borom tudd ko, kenn mun ci dara.
Mooy indi nag jéye ji.
Moo indi jéye ji kay. Waaye kaay duggal ci oto bii, da nga ciy wàcc dugg ci bii oto. Ma moom sama oto ne fii laay jaar, nga ne doo fi jaar, loolu it neexul de.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, Fi ma neex laay jaar, bàyyi leen ko. Woo ngeen ko, su bañ na wuy ji ngeen ndax am lu ngeen wax. Waaye déedéet, fii ngay jaar te waroo fee jaar. Fii ngay jaar, ma ne fi ma bëgg a jaar laay jaar.
Nañu woote daal jàmm.
Léegi nag, Macky dànkal sa waa kër. Ousmane dànk waa këram. Ndax kat lii xeeñ neexul de. Ñaanuñu ko Yàlla nag. Danoo ñaan Yàlla jàmm rek am fi, te jàmm rek a fay am.
Waxoon na ko de.
Ndax gaa yu baax yaa ngi ci suuf de. Te ñu ngi seen xepp dina xool.
Ku ko fi bëgg a taal, ñu taal sa kaw.
Ku ko bëgg a taal, bu soobee Yàlla ak yonent bi, yaa yàqu rek.
Wallaahi.
Yàqule.
Oh.
Kon nag.
D'accord.
Nana ànd ak dal ak teey.
D'accord, ok.
Ak yërmande.
D'accord, bala muy tàggoo, am na ci loo xam ne mooy wàllu papier yi, xale yi bëgg kayit. Nee na mu ngi koy liggéey ci loo xam ni soo ko sangoo ci kàttanu Yàlla, sa bu dee green card wala nationalité lu mën a doon, doo toog 15 fan te sa kayit Beneen bi ci topp moom mooy xale yi dem leen ngeen uti kaaraange.
du génn. Sa kayit.
Léegi moom am na ndombo yoo xam ne wàllu tulu fetal la ak paaka. Mais nag wax dëgg Yàlla bëggutu woon sax di ci wax, ndax bëgg tulu fetal ak paaka di wax yenn biir yi, xam nga ne du la ko jox.
Bëgguma ko.
Xam nga la paaka lañ koy defee ak tulu mais bu koy wax nag mooy ñi nga xam ne ñi ngi ànd ci di gouvernement bi, xale yi commencé génn, ñëw leen ci moom mu defaree leen ndombo yoo xam ne mu ngi koy liggéey, macha Allah. Soo ko takkee bal du la dugg.
Bal du la dugg, paaka du la dugg.
Doo dugg ci kaso, incha Allah. Lan ngay tàggoo, ndax li ne ci yow bari na, ak njariñu sarax yi nga xam ne yaa ngi ko daan faral di digle, képp ku ko def sa aajo faju, lan ngay tàggoo?
Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan gudd fan, di ñaan ak wér, di leen ko ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
Réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Surtout ça.
Képp koo xam ne yaa ngi fi bëgg a dugal seytaane mbaa seytaane bëggal ko nga bëgg mu am fi, Yàlla boo fi am ndam. Yàlla sunu borom nag kay maye nguur xam na ko, ka am kay nga xam ne mooy toog, Yàlla bind na ko ba noppi, kenn mënu koo teree toog.
Surtout ça, ndeysaan, da nga ci insister rek, ndeysaan.
Dama ci insister.
Ndeysaan.
Sama xol dafa jeex. Ndax li am démb dafa métti. Doomi jàmbur yi ciy dee dafa métti. Te kenn ku ci nekk nga teg ci sa bakkan, loolu lu ko waral? Ah, xanaa yor réew rek nit ñëpp bokk ko, nu bokk am jàmm.
Te am na ñoo xam ne Te am na ñoo xam ne doo gis seeni doom ah.
dara di cee xew. Ah, doo gis seeni doom. Ku ci xeexlu rek yaa nga yóbbu sa doom di koy génne.
Wallaahi.
Waa nag doomi jàmbur yi di xeex di xuloo te ñaar dong waral ko. Ey, nanu seetaat sunu bopp, nanu seetaat sunu bopp, nanu seetaat sunu bopp. Noo ngi leen di ñaanal jàmm nag. Yal na Yàlla saxal ci réew mi jàmm. Yal na Yàlla may nu gudd fan, may leen ko, may ko bépp jullit. Yërmande, dawal yërmande ak yaru ak teey.
Mbokk yi, ñu ngi nekk ak koo xam ni wax dëgg Yàlla wàllu Yàlla la, moom it di kilifa gu mag, di saltige, nekk frère, petit frère ci maire bi, maire bi di magam. Moom it wax dëgg Yàlla muy borom yi xam-xam bu mag a mag boo xam ni xalimaam du laal suuf, waaye li ñu leen wax rek fi diwaanu loo boo xam ni ñëpp ay saltige lañu. Moom it wax dëgg Yàlla ñoom it dañuy faral di gis li ni mel. Alors ginnaaw témoignage yi nga xam ni sa mag def na ko, Yàlla ma di nga dëggal ci xam-xam bi li ne ci moom, ndax ku leen xool xam ni âge yi macha Allah tey mi ngi bëgg a dem. Wax dëgg Yàlla, lan nga ñu mën a wax ci actualité bi nga xam ni ginnaaw bi nga nuyoo ko ba mbokk yi lay seetaan Allô Sénégal, donte yaa ngi fi soo génn te buggoo sax lii dañ la ko forcé. Wax dëgg Yàlla moom xalimaam du laal suuf, waaye lan nga mën a wax par rapport ak li xew démb ci wàllu gouvernement bi?
Wàllu gouvernement bi.
Na micro bi jóg.
Li ci xew démb, rafetluwul dara. Képp koo xamante ne ni yaa ngi bokk ci gouvernement bi, xam nga ni rafetluwul. Képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko it rafetluwul. Ndax Sénégal dafa doon dëkk moo réew moo xamante ne ni kilifa yu baax yépp a ngi fi tëdd.
Wallaahi.
Te fu kilifa yu baax yépp tëdd, dafay war a doon réew moo xamante ne ni réewum royukaay la. Sénégal dañ cee war a roy, waaye warut a roy ci kenn. Kon nun ñu dëkk Sénégal, nanu àndandoo, bokk nekk benn. Lépp lu waay di wut ci Sénégal te sa borom Yàlla dogal ko, il faut nga am ko.
Wallaahi.
Ousmane Sonko bu waree nekk président te Yàlla ni dana nekk président, kenn mënu koo tee nekk.
Wallaahi.
Macky Sall su Yàlla defee ni moom moo fiy toog, te Yàlla wax ni moo fiy toog, kenn mënu ko fee toog.
Wallaahi.
Waaw, ndax ba mu fi waree toog te Yàlla ni moo fi toog, bari nañu bëggan waaye moom la ko Yàlla.
Wallaahi.
Su jeexalul itam kenn mënu ko fee jël.
Wallaahi.
Yàlla rek moo ko fi mën a jël. Kon nañ delloo siwaat sunu xel. Te xam ne lii ñuy def nga xam ne dañu koy yàqaatee ka toja ka def yëpp yëpp, defuñu ko kenn. Suñu bopp rek lañ ko def. Ndax noo ko moom. Boo yàqee sa alal nag, bu ëllëgee soo jógee nooy def?
Wallaahi.
Te lépp suñu kaw lay sottiku. Kon loolu ñun ñëpp war nañ cee dolli xel. Macky Sall war na cee def xel. Ousmane Sonko war na cee dolli xelam.
Ndaw ñi.
Ci xale yu ndaw yi nga xamante la ni moom la ko Yàlla sédde. Ndax ki nga xamante la ni li tax Yàlla sa borom def xale yëpp bëgg ko. Su nee jóg leen, xale yëpp jóg.
Mbiru Yàlla.
Loolu Yàlla la.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Bu Yàlla nee mooy moom réew mi it, kenn mënu ci dara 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 dara. Yàlla rek moo ci mën dara.
Oh.
Bu Yàlla nee du toog itam, kenn mënut a fax ba mu toog.
D'accord, mais gis nañu ndaw ñi démb ni ñu génnee, quelques xale jot cee dee.
Waaye nii gune yi génnee di sànnente.
Est-ce que loolu dina régler solution?
Xeerante, di defante yëf, du régler dara. Diiru 10 at yi, 10 weer yi ñu nekk, nga xam ni moo des ci li ñuy def. Li gën mooy kenn ku nekk nga seet te nga xamante ne li ngay def nga def ko te Yàlla tax. Macky nga xam ni moom la ko Yàlla séddee ci jamono yii ñu toll, mu yilif ñépp.
Wallaahi.
Di ndey ji seex.
Ok.
War a tëddee njaaxaanaay. Di nàmpal ñépp te Yàlla rekk tax.
Ah, mbir mi daal da nga ko jëmale ci moom directement.
Di nàmpal ñépp te Yàlla tax. Su dee nàmpal ñépp te Yàlla tax nag, di yërëm ñépp, boole ñépp, yor ñépp te Yàlla tax.
Wallaahi.
Mu leer ko ni su sa borom nee day Macky mii moo fi nekk abada allah kulli yàllin fii Yàlla néewul jeexal na, doomu aadama mënu ko fii jële.
D'accord.
Ku mu neex mu toog, ku mu naqare mu toog.
Mais bu jeexee.
Su ko sa borom Yàlla jeexalee nag, kenn mënu ko fee tax.
Jeexam bi ne mooy anam bi ñu naan troisième mandat du am.
Troisième mandat Yàlla moo ko xam rek.
D'accord.
Ndax bu ko Yàlla jeexalul it, du jeex.
Mais daal fi ngay waxee mooy ci côté ndaw ñi. Dee yoo xam ne ay innocent yoo xam ne ñi ngi ciy dee.
Am na ci innocent yoo xamante ne ni ñu ngi ciy dee.
Ñu ngi leen di jiital.
Ñu ngi leen di jiital.
Dëgg la, te ñooñu gisuñ seeni doom.
Jàpp. Ñu ngi leen def lu leen neex. Di leen sonal. Te loolu lépp mën naa ñàkk.
Wallaahi.
Mën nañoo toog ba def jot. Ñu def la ñuy def, ki Yàlla fal, sa borom Yàlla fal ko.
Ci 10 weer yi des.
Ci 10 weer yi des.
Laa ilaha illallah.
Moo gën lii lépp ñuy def. Loolu daal mooy li nga xam.
Njëriñ daal loo fekkee. D'accord.
La nga fekk.
Loo fekkee dëgg la muy Pamor. Donc li muy wax ci mooy ndaw ñi. Message bi nag da koo jëmale directement ci président de la République Macky Sall. Loola wax la, junj la. Li ci des nag mbiru Yàlla ko, bu waree jeex dina jeex incha Allahu taala. Président Ousmane Sonko na ànd ak muñ ak ànd ak Yàlla te xam ni ndaw ñu bëri dañ ko jox bopp. Leneen li nag mooy côté rab, comme li sa maire Saltige Fatou Ngom doon wax ci ñoo xam ni dañoo commencé taxaw, mais li cause bi li koy indi mooy dañuy gis mbaax jël ko, jël coton yi sànni ko ci poubelle mbalit.
Waaw, li Fatou Ngom wax ci affaire rab. Ndax ca sunuy maam ba léegi, nga xamante la ni ñoo ngi faj rab. Rab dafa nekk loo xamante la ni nii dafay sonal doomu aadama. Rab dana jàpp góor ba tee koo am doom.
Góor.
Waaw.
Ok.
Rab dana jàpp jigéen ba tee koo am doom. Ndax li tax rab di jàpp góor ba tee ko am doom, rab dana jàpp góor bu góor gi nekk góor xaraas yi.
Laa ilaha illallah.
Waaw, góor xaraas yi.
Mooy góor benn yax.
De góor xaraas yi mooy góor goo xamante la ni day sëy ba sonn rek waaye du daanu.
Laa ilaha illallah.
Kooku mooy góor xaraas yi. Rab dana jàpp góor ba wan man yoom ci boppam du war a régler pour am doom.
Kon ni muy téye jigéen noonu lay téye góor.
Noonu lay téye góor.
D'accord.
Rab dana jàpp jigéen ba moom ci boppam day toog du mën a am doom ndax rab ji moo koy téye.
Di changer mbaaxam.
Di changer mbaaxam.
Ok.
Nga war a fóot fóotoo, nga war a am weer toog am ñaari weer.
Wala nga am benn doom mu teelu yàgg nga soog a amaat.
Wala nga am benn doom mu téye la ba mu yàgg lool nga doog a amaat doom.
Ok.
Loolu lépp rab moo koy def.
Mais lan moo ci solution bi?
Loo ciy solution bi mooy nga dem ci ñi nga xamante ne ku demee ni kii maire Saltige Fatou Ngom.
Fatou Ngom. Ndeysaan.
Nga xamante la ni mi ngi faj rab.
Ci lu yàgg.
Ci loo xamante la ni depuis ca sunuy maam ba léegi loolu lañ ciy jëfandikoo. Ñu faj la ci. Suñu la fajee, Yàlla sa borom daal lay defal nga mën a am doom ji nga xamante la ni moom la Yàlla tudd. Dégg nga, ndax lépp kat lu waay def, Yàlla moo ci ànd.
Te dinaan wax naan sama maam moo ko daan faj. Kon loolu lu yàgg la.
Te da daan wax Maam moo daan def nangam. Su defee nangam, ñu xam ne maam mii kat moo def nangam. Nañu ko ci ñaanal. Mu ni nangam tegtal sàngam ngeen di def ak tegtal sàngam ngeen di def, tegtal yooyu su ngeen ko defee, Yàlla mën na cee def taw.
Te dafa mel ni lim ci faj bari na ci ay nit, macha Allah.
Te loolee li nga xamante ne ni mi ngi ko ciy faj, di ko ci def, sa borom Yàllaa ngi ko ciy bàyyi sutura.
Macha Allah.
Ci góor ñi nga xamante ne ni dañoo dem Nga xamante leen ni seen wàllu ngóora dañuy tële.
Yëkkatil micro bi tuuti, waaw.
Waaw, seen wàllu ngóora dañuy tële.
Ñu tëj, waaw.
Ñi nga xamante leen ni dañuy tële, danañu dem ba li leen di tëleel, rab dana jàpp góor ba mën yom dellu. Rab dana jàpp góor ba kanamam dellu. Yàlla sa borom Yàlla baaxee na ko ci ay frotté yoo xamante la nit ñi dana yokk sa man yu, dana yokk itam li nga xamante la ni mooy tax yow nga nekk góor.
Nga nekk góor, d'accord.
Nga dolli ngóor.
D'accord, mais Pa Mor, bala ngay tàggoo, parce que li du fi xaju si ne nga tàggoo, ñaanal réew mi, dénk ndaw ñi, maanaam xam-xam bi bu ngeen gisee léegi ndaw ñi niñ koy defee ak par rapport ak yéen jamono ju njëkk ja, du leen jaaxal?
Waaw, maanaam xam-xam bi léegi daanaka dañu koy foye. Ndax liy tax foye xam-xam bi mooy da ngay toog léegi nga gis koo xamante la ni bu ko neexee ni la mën naa laa woon jinne.
Te xamul sax luy loolu.
Te xamul lan la muy jinne. Wala mun la mën naa laa woon rab.
Te xamu ko.
Te xamul lan mooy rab.
Baax na.
Te faj rab ak faj jinne du benn.
Du benn. Jërëjëf, mu nekk Pa Mor. Li ne ci moom dafa bari parce que moom rek géej la. Lan ngay dégg, lan ngay tàggoo, dénk ndaw ñi par rapport ak ci nga xam ne mooy mère Fatou Ngom?
Ndaw ñi maa ngi leen di dénk ni leen ngeen delloo muñ, dollee góorgóorlu.
Te moytu.
Te ànd akuk dal ak moytu. Su ngeen àndee ak dal ak moytu, Yàlla sa borom lépp lu way bëgg Yàlla mën na la koo defaral.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon saltige Fatou Ngom. Jërëjëf, merci.